Am ak fahmu bi ngay am ak suluk bi ngay am mooy tadayyun. Diine nag mooy li sunu maam Adama wàccaale. Moo tax diin ak tadayyun du benn, ak tadayyun ak ad diinu du benn. Ad diinu dañuy wax ni bi sunu maam Adama di wàcc ci la wàccaale diine. Moo tax question bi foofu su leen ko posé, kayfa takunu al insaniyatu xabla diin, ndax jar na posé, parce que su ne al insaniyatu xabla tadayun mooy nite ba pare diine doogay ñëw. Su boobaa dan naan kon est-ce que dañuy laaj ba xam nite moo lal diine wala diine moo lal nite? Nite moo lal diine wala diine moo lal nite? Jar na laaj. Diine nag moo lal nite, diine moo lal nite. Waaye atadayun mooy li nga xam ni mooy suñ ko jee jël bëgg cee wax, moom mooy wi'aul li nga xam ni mooy al insaniya. Atadayun mooy ndabu li nga xam ni moom mooy, suñu waxee nite, luy ndab li mooy li nga xam ni moom mooy diine. Kon loolu ñu bàyyi ci xel.